بالصدق ياتي عند بابك.
Aywa, li gën a fees ci bopp yéenekaay yi tey, dama koy daal di tàmbaleek Le Quotidien. Le Quotidien la mu xëy ak ñun tey nee na: visite à Laurent Gbagbo, Sonko se met Abidjan à dos. Jamono ji ak la nga xamante ne moo di lenn ci aku ngunum ngunum gu bàyyeekoo ca Abidjan ginnaaw ba mu demee visité ji kii di Laurent Gbagbo. Le président Ouattara juge le geste de très mauvais goût. En tout cas, geste boobu nga xamante ni moom la premier ministre daal di def, dem visité ji kii di Laurent Gbagbo, nee na nag nekk na loo xamante ni lu saful dara la. Waaw, lu saful dara, neneen la ñu ko mën a jàngatee. Le Quotidien xëy na ko ñum ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Vox Populi. Moom la mu xëyee ñun tey nee na: Sonko, l'ombre de Tahirou Sarr et les discours xénophobes. Ginnaaw Sonko ak na mu daal di nëbbee Tahirou Sarr ci yenn ci ay discours ak taxawaay gi nga xamante ne mu ngi koy fësal jamono jile. Nee na: je peux rassurer les Guinéens qui vivent au Sénégal qu'ils sont chez eux, waaw, qu'ils continuent d'être chez eux. Noonu la ko daal di waxee ci xën mu njëkk mi. En tout cas, Guinéens yi ñu ngi seen kër te fii Sénégal seen gox la, donc nañuy continuer di nekk seen kër. Voilà, nañu def comme si ñu nga seen kër en sachant que ne nous sommes chez nous. Mu ngi noonu, journal bi xëy koog ñun Vox Populi ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen Lu toll ci 1694 ci ay milliards ciy bor. Thierno Alassane Sall demande des comptes. Moom Thierno Alassane Sall mu ngay laaj ñu leeral ci mbir mi. Walf Quotidien nee na lu jëm ci Thierno Alassane Sall sur les bons assimilables du Trésor et obligations assimilables du Trésor OATA. Moom journal bi di ñu ko xëyee ak ñun ci xën mu njëkk mi, li nga xamante ne moo di wàllum trésor ak la ñu ko jagleel ci bon yeeg ak yenn ci ay yi nga xamante ne moo di obligation yi ñu jagleel ba tey ca trésor, naka la ñu war a mën a def ba indi ciy leeral ak bor bi nga xamante ne wax nañ ne teg nañu ko, fu mu dugg ak lu mu ci doon. Moom journal Walf Quotidien xëy na ko ñun, nee na course à l'endettement, ñu ngay njëkkante ci wàllu ko lépp gu takkarnaase. Moom Walf loolu la xëy ñun. Enquête la mu xëy ñun tey nee na un flop pour AIBD wala flop pour AIBD SA. Jamono ji AIBD SA ak jafe-jafe ya mu nekkee. Waaye journal bi nee na nag opération dem tabaski, enquête bi ne am na la cay tàggatémbe lu ñuul ca soow ma. Journal bi annoncé en grande pompe il y a des jours le vol inaugural vers Tamba et Saint-Louis n'a toujours pas décollé. Ginnaaw ba ñu ko inauguré rek léegi, Tamba ak jëm Ndar, bàyyee ko fii ci Ndakaaru ak la ca aajowu, mooy vol bi tourné. Dafa mel ni boobaak léegi furaas xëden ba léegi décollé gul. Moom journal bi ñëw ci ñun ci ñu war a dem tabaski ji. Les raisons pour lesquelles le ministre Yankhoba Diémé a tout arrêté. Lu tax ministre bi daal di arrêté lépp boobaak léegi. Dans les BTP, plusieurs chantiers à l'arrêt entre Koungheul, Kédougou, Bakel et Kidira. Journal bi defal ñu ci génnu tënk ci xët mu njëkk yi. Moom enquête loolu la xëyee ñun. Ñu dem ci Les Échos. Les Échos la mu xëyee ñun tey dafa ne Diomaye et Sonko interpellé, daal dinañu leen interpellé ci yenn doxalin ci situation catastrophique de la presse sénégalaise. Way tasum xibaar yi ak jafe-jafe yi ñu nekkee jamono jile, ñu ngay interpellé ñoom ñi mu ñi ko ëmb, ne nañ ci bàyyi xel ci dialogue bi, nañ ko ca boole. Ibrahima Lissa Faye: depuis plus d'un an, notre secteur subit une asphyxie progressive. Sunu secteur bi boobaak léegi mu ngi fatt te kenn fattar ñëw ko. Les Échos xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Thierno Alassane Sall moom it mu ngay daal di naxarlu ak a yëkkati ay kàddoom ak xalaatam. Les Échos xëyee na ko ñun. Laas la mu teg tey ci laas bi nee na les effarantes révélations de la CENTIF. CENTIF ak la mu indeeti ci rapport ak i leeral ci enquête ak topp gi ci wàllu blanchiment de capitaux ak détournement de deniers. Ñenn ñi nga xamante ne dañu yaakaar ne dañoo tungaañ xaalisuk askan wi wala aluk askan wi, lu ñëpp moom, kenn ne ko directé waa ak ci wàllu koppar ak la ca aajowu. Moom journal bi nee na CENTIF indiwaat na leneen ci leeral. Laas xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di L'Observateur ak la mu observé tey, tijji koy gëtam xool ko: secret d'une audition au fond.
Kan di Khadim Ba face au collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ak la ñu koy joxoñ baaraamu tuuma. L'Observateur moom la xëy ak tey. L'info la mu informé nee na un plaidoyer pour Macky Sall. Plaidoyer bu jëm ci lan? Secrétaire général de l'ONU, ngir mu mën caa amuk accès wala mën ci amuk taxawalin, ñu war a nag plaidoyer, maanaam sot daal jàppale moom président bi fi nekkoon.
Nekk secrétaire général.
Nekk secrétaire général bu ONU.
Waaw.
Waaw,
Je crois que waaw, loolu nag moom.
C'est pas petite chose.
Vraiment, le Sénégal ne doit pas rater l'histoire.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Parce que bu ñu nee sa nit ki baax na, sénégalais bi la ñuy wax. C'est-à-dire bu si Macky est élu.
Waaw.
Si Macky est choisi.
Duñ ne APR.
Duñ ne APR.
Déedéet.
Du ñu ne nangam. Dañu naan sénégalais moom moo jiite.
Sénégalais la ñu fal.
Moom moo jiite organisation des nations Du Sénégal moo jiite Organisation des Nations Unies.
Ancien président de la République du Sénégal.
Moo wax la leen.
Ay.
Gallo.
Waaw.
Toujours damay wax ma ne sénégalais lépp mën na ko, mais il n'apprend jamais de ses échecs.
Ak li fi jot a xew.
Il n'apprend jamais du passé. Bu ñu fàttalikoo ni ba ñuy fal ba Bassirou Diomaye Faye dafa génn kaso, quelques jours lañ ci teg ñu fal ko président de la République.
Absolument, ouais. Noonu la.
Est-ce que bañ ko la tëj, bañ ko tëjoon, tere na mu nekk président de la République?
Déedéet.
Naka noonu la ñu war a bàyyee xel ne lu ñu mënti wax ak lu ñu mënti wax, bu Yàlla ne Macky day nekk président, secrétaire général de l'ONU, dañ ciy ñaaw rek, waaye Yàlla moom mooy yëkkati nit.
Waaw, Yàlla mooy yëkkati.
Nañ ci bàyyi xel te ñu bañ a rater l'histoire.
Waaw, en tout cas mérito na ko moom sunu président bi fii woon di Macky Sall, doomu Sénégal boobu war a dem ca secrétariat général bu l'ONU. Ñu ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla jox ndam li mu bañ a doon comme li fi jaaroon ay Amadou At. Gis nañu ko, doomi Sénégal yu bëri fi mu nekk nii li ñuy lajj ci niveau international dafa bëri. Donc moom président de la République bi fi nekkoon Macky Sall nekk secrétaire général bu l'ONU, loolu suñu fierté lay doon, yàlla na ko Yàlla mottali. L'info xëy na ko ñun ci xët mu njëkk bi. Ñu dem ci Tribune ak la mu yégal tey ci Tribune bi, nee na réduction du train de vie de l'État, la rationalisation des agences aux oubliettes. Nu ñu war a dajalee ay koppar ci yenn agence yi wala boole yenn yi ngir mu mën a indi koppar, ak train de vie de l'État bi ñu waxoon ne dañu koy wàññi, dafa mel ni boobaak léegi furaas xëddeen. Tribune xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi, mu ngi noonu mel ni kuy gaar wàll. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Libération ak la mu libéré tey. Nee na le tribunal moom la mu libéré dafa autoriser la saisie de quatre aéronefs loués par Air Sénégal. Journal bi xëy na ko ñun loolu libéré tey. Bras de fer diggante judiciaire entre deux sociétés irlandaises et la compagnie aérienne nationale. Moo tax ñoom ñi nga xamante ne moo di tribunal bi daal dinañu saisir lu toll ci ñeenti aéronefs yi loué par Air Sénégal ngir indi dal ci ñaari pëccëxoo gi. Libération xëy na ko ñun. Direct News la mu def direct tey, nee na inquiétude sur le train express régional, génn njàqare gu ñu am ci train express régional gu mel nan ci wàllu transport. Moom journal bi mu ngi ñu koy citeel, bokk na ci la vitesse commerciale des rames s'est dégradée depuis quelques mois. En effet, sur les 15 rames en exploitation depuis la mise en service du tronçon Dakar-Diamniadio, 4 rames sont immobilisées depuis des mois à cause d'un défaut criard de pièces de rechange. C'est-à-dire bu paanee pour ñu am pièce de rechange bi, boobaak léegi ñu ngi toog di xaar. Am na yenn ci ay rames yu taxaw, demuñu dikkuñu. Moo tax loolu nag ay jafe-jafe la yu mën a indi ëllëgu train express régional te arrangé te am na solo nag. Direct News xëy koog ñun, arrangé na ñu bëri. Yor yor la mu xëy ñun tey, nee na PM Sonko di premier ministre Ousmane Sonko mettre les peuples au cœur des relations bilatérales, fexe ba ñi nga xam te ne ñoo di askan wi jox seen wàll, seen àq ak seen yelleef, waaye tamit dox ko ba mu mat sëkk ci diggante ñaari réew yi wala diggante réew yi ba nekkin bi gën a mucc ayib. Yor yor xëy koog ñun ci xëtam bu njëkk diggante coopération sénégalo-guinéenne. Waaw, moom journal bi xëy na ko ñun. Le Soleil la mu xëy ñun tey, nee na les Guinéens sont chez eux au Sénégal. En tout cas Guinéens yi nekk fii Sénégal ñu ngi seen dëkk, ñu ngi mel ni ñu ngi Guinée. Waaw, ndaxte Sénégal dëkku dëkku teranga la te ñu ngi leen di bàyyi ñu nekk ak seen tey ayu bakken. Le premier ministre loolu la wax foofu la ca Conakry. La mu ca teg mooy di Ousmane Sonko a eu un long entretien avec le général Mamadi Doumbouya. Waxtaan nag moom lu yàgg lu jëm ci gaz, bauxite, université, les sujets au menu des travaux. La délégation est à Freetown, dernière étape de la Tournée journal bi xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi ak tournée premier ministre. Réew mi quotidien, Le Soleil, ginnaaw ba mu fa jógee, réew mi laa wax ci ak la mu wax ci réew mi, la stratégie africaine du PM. PM ak na mu joftee ngir mën a lëkkale réew l'Afrique yi, wane ci boppam, rawatina Sénégal. Jaar na ca Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, jëm ca Sierra Leone. Réew mi quotidien xëy ko ñun. Record moom la mu record de tey, ma fas yéene ko ndar keppeek tàggat yaram. Nee na début d'une semaine chargée, tàmbale coupe ayug bés boo xamante ne bëri nay programme ci gayndey Sénégal yi. Rassemblement des Lions à fan? Dublin. Waaw, Dublin la ñu dem rassemblé wu ji ngir mën fa amal seeni yëngu-yëngal, seeni voilà, seeni cëppi-cëppi. La tanière au complet ce mardi. Tey ci talaata ji la ñu war la ñëpp war a teew, ñi ñu convoqué ñëpp di 26 yi. Waaw, comme annoncé lors de la conférence de presse en marge de la publication de la liste des 26 lions, la tanière entame sa préparation à Dublin, voilà, en direction des deux matchs amicaux contre ak nga xamante ne moo di l'Irlande le 6 juin et l'Angleterre le 10 juin. Le regroupement a débuté hier. Demee ci altine gi la ñu tàmbali seen regroupement, ñu war a dajeek Angleterre. Seen match boobu dina am solo, tonton Oustaz Pape Kane, match bu am solo lay doon. Looloo gën a fees ci boppu ko yéene kay yi. Damay daal di dem ci daral yi, dem xooli la xar yi fa xar yi ñu xar yi toogee. Démb nag demoon naa visiter ji fële tonton Elbadou Ñing ci daralu jàmmalaay. Falaa demoon ngir visiter ji, fekk fa waa Gànket Bala, ñu amal fa nag exposition yu am solo. Xar yu bari daal di ñëw, ay xar yar, mais xar yi cher na ba léegi de. Waaw, xar yi cher na ba léegi de. Waaw, mais nag kilifa yu bari ñu ngay ñëw di jënd, ñi ñaa ngay ñëw ndànk-ndànk, client yaa ngay ñëw. Ñoom ñoo nekkoon ci ay espace aéroport Léopold Sédar Senghor bi. Léegi nag ba ñu leen déplacé foofu, si lañ dem fële nga xamante ne moo di rond point Jàmmalaay, ci wetu géej gi. Foofu lañ leen toxal, ñu di fa amal seeni njaay. Ñu nga jógee ba Gànket Bala, ama so xaw na sori.
Waalo.
Waaw, Waalo, ñu nga jógee ba Waalo, dëkku Oustaz Pape Kane. Léegi Babacar Kane bu dembee rek ñu ànd ak Oustaz Ibrahima Niang ak waa Gànket Bala ba ñu demee visiter ji leen ak la ñu indil ci leeral ci fi xar yi toll ak fi njaay mi toll ak tabaski ji.
Jàmmalaay, waaw, fii waa Gànket ñoom ñoo fi nekk di fi def opération ay ati at. Suñuy papa yi ñoo ko daan def année 80, 90 ba suñu joon Yàlla tey. At mu jot dañuy ñëw Dakar di fi jaay si xar.
Daral bi nekk na daral bu ñu xam ba yenn kilifa yi sax fi la ñuy ñëw ngir wut fii ay xar.
Waaw, daral gi nag dafa nekk daral bu siiw Jàmmalaay. Bu njëkk nag ñi ngi nekkoon stade Léopold, foofu lañ nekkoon, mais ren jii comme que stade bi dafa nekkoon en chantier, ministre bi ni kenn du fi mën a jaayee, ñu indi ñu fii Jàmmalaay. Kilifa yu bare nag ñëw nañ fi, kilifa yu bare, xëy na média la moo tax, waaye kilifa yu mag yu bare ñëw nañ fi di jënd xar, ñii di jënd di jaayaat, ñii di jënd itam di tabaski, ñii di jënd di maye. Loolu itam am na fi.
Est-ce que mën nañu xam ñaata xar wala ñaata nit ñoo ñëw ngir mën a indil seen wàllu xar ngir defal fi li nga xam te ne moo di opération tabaski?
Waaw, bu dee si wàllu waa Gànket moom, à peu près 600 jëm 700 wala 800 mouton war na fi ñëw, te loolu sax maanaam à peu près la. Li fi ñëw su juróomi oto yu mag daal ñëw nañ ci yoo xam ne yëpp Gànket leen jógee. Waaw.
Biñ leen fi toxaleeg léegi, ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, fii moom stade miinoon nañ ko, mais fii alhamdulilah. Bi ni soog a ñëw nag amoon nañ tuuti difficulté, mooy sécurité bi yeexu na ñëw, ndox mi xaw a yéex ñëw, da ngay mujj obligé di fay di root, courant bi itam yéexu na ñëw. Mais actuellement nii ñi ngi sant état bi, wax dëgg Yàlla, kaaraange gi doy na, ndox mi dara gi fépp am na robinet, robinet boo xam ne gratuit la, subvention la bu état di def. Itam am na camion citerne buy ñëw chaque matin. Itam ripaas am na. Mooy ripaas baa ngi ne, waaw. Ripaas bi subvention la boo xam ne dafay jóge ministère de l'élevage. Saako bi bu fekkoon da nga koy jëndi, di nga si def 10 000, état bi di la ko jaayee moins de 5200 saako bu nekk. Wax dëgg Yàlla, kaaraange gi am na, lamp yaa ngi nii, boo fi ñëwee guddi day leer nañ, da ngay mel ku ne si bëccëg. Fii daal alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ay fi fan la njaay mi toll? Dafa mel ni ñenn ñi naan xar yi cher na, ndax client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw. Jamono yële nag xawoon na tega témb tuuti tuuti, mais nii ñu ngi accéléré, ndax Dakar souvent ñoom dañuy bàyyi ba dernière minute. Wax naa la ko léegi, am na ñoo xam ni amuñ fu ñu denc, dañuy obligé jënd xar wàcce ko fi ba jour ji moins deux ñu jël si. Am na ñoo xam ne nag dañuy bàyyi ba dernière minute ñu ñëw si daral bi di jënd.
Mais njaay moom jamono yëre instant bii nii moo gën a dox. Waaw.
Ndax yéen a ci gis seen bopp bu baax?
Waaw.
Xaalis baa ngi dugg kon.
Ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax.
Yow ñaata xar nga indi woon?
Man indi woon naa 30 xar.
30 xar, ñaata moo ci des?
5 5 xar.
Ñaata njëg yi fan la toll? Mu ngi varié ci
Waaw, njëg yi moom ay niveau la si xar yi. Am na si xar moo xam ni day jar 150 000, am na boo xam ni da koy jar moyen, am na si xar yoo xam day jar 200 000, 225 000, xar 700 000 sax am na fi. Joxañ naa la fi benn xar sànq, nee naa la 700 000 la jar. Waaw.
Instant bi fan lañ, kañ ngeen wax nañ lañ war a arrêté bu ngeen fi ñëwee léegi?
Waaw, bu ñu fi ñëwee léegi mi ngi bëgg a yàgg, su ma juumul 19 jours. Vendredi incha Allah su boobaa dañuy delluwaat, ndax Tabaski samedi la.
Samedi la.
Vendredi dañuy dellu si. Léegi am na ñoo xam ne ñu ngi commencé di jël si seen xar.
Mën naa wax ni liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, xëy na bi ñuy ñëw fii ci site bi, ku ne xam na ni site bu bees la, ndax ñi ngi nekkoon stade Léopold Sédar Senghor. Après la état bi jël dogal ni nañu ñëw fii ci Jàmmalaay. Mais wax dëgg fa Yàlla, jàmm am na fi bu baax a baax. Place bi xëy na au début métti woon na, ndax bi ñuy door a ñëw éclairage public amu fi woon, toilette amu fi woon, dara amu fi woon. Dañ nekkoon ci maanaam ci insécurité bu xaw a doy waar. Mais actuellement daal ça va moom.
Ganket chaque année ñoom dañuy ñëw ngir wane seen am-am.
Waaw, Ganket chaque année dañuy ñëw, ndax foog naa ni fii foo ni laajte ni dara du waalo waalo yi sax, fii lañ lay indi.
Ah, dara lu waalo waalo yi.
Waaw, moom boo bëggee adresse bi gën a leer, laajteel waalo waalo yi, ndax fii.